Ne Ousmane Sonko ak Mamadou Lamine Ndaw dañoo suspendre seen Mandat.
seen ay mandat.
Mais ñoom ñaar ñëpp ay ministre lañ woon, ñëw ñu fal leen, ñu ñëw assemblée suspendre seen mandat. Biñ liñ ne dañ ko suspendre, règlement intérieur bi jëlu ko woon en compte. Après lañ changé règlement intérieur bi, ñu ne inclure ci loolu. Kon loolu ñoom mënul rétroactif, ñu mën leen ci.
Effet rétroactif.
Amu ci.
Boppam, voilà.
Xam nga, mais li ci li doy waar mooy Ousmane Sonko ak Ndaw kenn installé wu leen.
Mais Fallou, tey Ousmane Sonko, si jamais Conseil constitutionnel génne décision am, ñu mu déclaré wu compétent ci saisine bi nga xam ne ni opposition bi daal di nañ koy amal. Ndax jàpp nga ne li amoon 2021, 2024 mën na amaat, mu di jeunes yi génnaat janoog Bassirou Diomaye Faye? Parce que actuellement nii déjà am nañ élément de langage, moo di Diomaye dafa trahir Ousmane Sonko. Loolu bu amee, ñu dégg Ousmane Sonko mu ne am na ku nekk ci ginnaaw opposition yi, opposition bi, ndax du gën a daanaka sidéré loo ñi nga xam ne nii moo di les jeunes?
Bu boobaa doom nday doom neex ndeem. Gis nga ndaag, loolu jarul sax di xalaat. Parce que Non, jarul xalaat.
Ah, jar na xalaat.
Kaay ma wax la rek, man maay wax ak yow.
Jar na xalaat. Y a des jeunes yi ñoo taxaw fii ne Ousmane, ne Bassirou Diomaye Faye, yow, ñun pare nañ.
Dañuy wax rek.
Ñun pare nañ. Ñoo koy nee pare nañ.
Ndaag, déglu ma, maay wax ak yow. Luy ma dara du fi xew. Xam nga lu tax dara du fi xew? Pastef, doole bi mu amoon, ñi leen doon sotal bokk ñu woon Pastef. C'est des Sénégalais lambda yoo xam ni dañ doon subir injustice, yaakaar ni Macky baaxul ci réew mi. Biñ fi jëlee Macky, gis nañ ni dañ ko doon diaboliser. Gis nañ lu bëri, maanaam kiiraay gi, muuraay gi, dañ lay muur benn muuraayu kiiraay. Loolu suñu borom da koy yëkkati. Sénégalais yëpp gis nañ la réalité léegi, xam nañ ñan ñooy Pastef ak seen manipulation. Et puis Ousmane Sonko, sànq li ma lay wax, mu dem arena di wax ni lépp ay stratégie la woon. Ku ko ci toppaat, lan mooy xaar ci yow? Sénégalais yi ñoo leen dul bàyyeeg sax les forces de défense et de sécurité. Sénégalais yee koy régler, te maa la ko wax, mu ngi sunu kanam. Gis nga seen coow lii, Pastef, naa la yëgal leen de. Gis nga ñi fi nekk di coow nii, booy yi di yooxu nii, booyee dafa ñu woon dara de. Ay altoppe lañ rek. La quasi totalité bi ñu leen di jàpp, dañ ñëw jàpp leen nii, defuñu dara, ñu jàpp leen, ñu naan noo man bokkuma Pastef. Ñu ci bari, booy Lamine Niass, gis nga bi ñu koy jàpp. Am naa benn copain mu ngi dëkk Thiès, di ngand ngandulu naan nii booy ceer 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 na Sall, ancien nitu dëgg valeur. Gis naa ko Facebook bi, laa koy gis muy xataraay, ah, ma koy suturaal. Mais boo ko laajee ne ko luñ la jàppee woon, nan lañ la jàppee, yow da nga dem di uti permis, di génn tribunal, ñu leen nip tee la, ki la jàpp xam la, ne la yow du ma la bàyyi, da ngay dem. Nga nekk fa naan ko noo man bokkuma Pastef, lan laa doon indi, dama doon jël ci sa permis, laa doon ut pour seeti leen. Def na ci 9 mois, xaw ma 6 mois, yàgg na fa moom it. Genre yooyu ñoo fi nekk di rëy làmmiñ di wax, duñ def dara. Eh wuy ma, Pastef, Ousmane Sonko, bis bu Conseil constitutionnel ne du député, day génn suñu Assemblée nationale dem yoonam, te bal du tàkk, sagar du xeeñ. Maa la wax lii, te mu ngi suñu kanam. Pastef dara duñ ko def ñi fi. Mais kii wax na leen ko sax, Abou Silla. Abou Silla nee na Touba ñi fa nekk di yëngal. Mu ne leen Touba fii ñi nga xam ni pare nañ pour def yi ngeen di wax nii, bokkuñu Pastef. Pastef ñi fi nekk ñëpp amuñu fit boobu. Coow nekk ak wax ju bari. Te c'était la réalité, la preuve. Genn wàll yëpp a doon daw, ay ñoom Ngagne Demba Touré, ñëpp dañ doon daw, ah, ñoom ñëpp dañ doon daw.
Ñëpp a doon départ.
Voilà.
Bëggoon naa aussi ñu ñëw ci beneen mbir balaa ñu dugg ci son bu bees bu caat kër gi. Mayabé Mbaye, député Mayabé Mbaye, dafa daal di def ab sortie boo xam ne nii médias yi relayé nañ ko bu baax a baax ci presse bi, même presse écrite bi. Mu di dañ ko laaj ci yéen 130 députés yi, fan mooy seen jubluwaay. Moom nag nee na actuellement nekkatuñu 130 députés, parce que am na 11 ci ñoom ñoo xam ne ni taxaw nañ pour wor Ousmane Sonko, jubali ca Diomaye président.
Est-ce que moom jiituwu ci? Mayaba jarul wóolu de. Coolee fi nekk rek, làmmiñam a rëy, muy wax rek. Mais maa ngi jéggalu nag, sama kilifa la quoi, garaawul. Mais vraiment war ngeen xool seen doom yi ak seen njaboot ci li ngeen di ni ngeen maanaam ni ngeen di defee quoi, seen defin, parce que saa yuñ génnee wax wax ay musiba. Gis nga bi mu fiy wax ci waa sunu sëñ kii.
Te kat extrait dong la ci déglu de.
Ah.
Extrait rek la déglu.
Extrait rek la déglu, yàq sëñ bi melegaan.
Waaw, ba génne di jéggaluwaat.
Taxawaat na fii naan Ndiaga Seck bokkul Pastef, te ñun l'affaire Ndiaga Seck dañ cee gëj a wax sax. Adja Tata Ndiaga, xaw ma ndaanaan Ndiaga, dañ cee gëj a wax. Gars yi, xam nga Pastef réussir nañ xaw ko suul quoi.
Mais dina refairaat surface, incha Allah, parce que mbir mi dafay doog a door. Mais Mayabé Mbaye, ay waxam jarul taxaw. Parce que man, pour man, il est irresponsable te da koo wane. Mu ngi ko njëkk wane ci bi Ousmane Sonko amee problème ak Jomaay. Ñoom ñu am osé dem wax ak Ousmane Sonko, demuñu boole ko yaayam, naan dañuy dem boole ji baay Jomaay ak papaam. Loolu manque de respect la. Moo tax bi ñu bëggee Jomaay recevoir leen, Jomaay bañ, moom ak àllakan. War nañ xoolaat seen taxawaay. Te gis nga 11 députés yi muy wax, man li may ñaan mooy 11 députés yi des ak Pastef. Yaa ngi dégg? 121, cent ñaataa ciy des sax, 119 députés yi dem ànd ak Jomaay, parce que loolu mooy stabilité réew mi quoi. Man jàpp naa ni Pastef dafa nekk ci yoon woo xam yoonu fay la nekk. Yoonu fay woowu nag, li koy indi mooy Pastef li leen dese mooy Assemblée nationale bi, te la quasi totalité dinañ dem, parce que tam mbir yi neexul. Ah gars yi, bu leen leeree ni commencé nañ jël ay prek yu demee noonu, te nguuru Pastef fa ngi daanu, Jomaay fi des, dañuy dem rallier wu, parce que Jomaay seen doom la. Jomaay ba léegi il se réclame Pastef. Te man jàpp naa ni erreur bi ministre yi def, am na ay DG sax yoo xam boo moytu dinañ daw génn, duñ ko def. Damay ragal loolu, parce que ministre yi dañ def erreur. Ministre yi erreur lañ def.
Nit ñi noppi bëri nañ.
Voilà.
Am na solo ci leneen.
Mais Mayabé moom, ay waxam jarul taxaw quoi. Pas boobu moom vraiment politicien la quoi.
Bu nekkee 11 députés def ñu ngi wor Ousmane Sonko moom, xam naa ne ñeneen dinañ ko topp.
Mais bien sûr.
Loolu moom amul ma dem te ñëw. Dañuy ñëw ci leneen, mu di caat bu kër gi. Xam nga ne génne na beneen clip d'ailleurs bi la yoon ñim ci songu bokk na ci les rappeurs du projet. Ci noonu nag am na ku tontu, mu di Nit Dof. Moom Nit Dof, la régie boo leen ñu mënee tegal poste bi, moom daal dinay xam Nit Dof li mu ko tontu moo di nee na Thiat du homme de principe. Nee na ce loser de Thiat m'avait appelé pour me dire kaay ñu combine def faux clash, mayante xaalis. Je lui ai répondu nekkuma ci délire yooyu, je peux pas tricher. Su ma demoon bay clash, lu ma gëm lay doon. Je ne joue pas avec les sentiments. Mu ngi noonu, moom daal dinay jàpp ne moom Thiat ci li mu nekk gëmu ko. Nan nga gisee son bi? Te du moom kese, xasante bi bëri na sur les réseaux entre les rappeurs du projet ak Thiat.
Bon, Thiat, son bi de moom, très sincèrement, dégluwuma ko ba mu jeex.
Ah d'accord.
Romb naa rek yam ci nii. Bon, jotuma fa taxaw quoi.
Mooy teaser bi.
Waaw, romb naa nii rek, gis naa nag, bon, comme les rappeurs moom, affaire xam nga tagg sa bopp la, ngand ngand lu jaay affaire, loolu moom affaire rappeur la, mu ngi noonu. Mais dañ koy saluer, di féliciter Thiat, parce que moom mu ngi produire ay affaire quoi. Et puis mu ngi koy teg ci li mu gëm, muy lignam, muy principe yi. Man nag daa am lu ma ko mës a wax, dama ni ko lépp loo dóor, man kilifa daf ma ciy manqué. Parce que même bu fekkee maag kilifa ànduñu ci dara. Yaa ngi dégg? Parce que man kuy ànd ak Ousmane Sonko topp ko rek, man après dama lay feelaa lay teg. Yaa ngi dégg? Mais Thiat lu mu def rek, man touche kilifa dina ci manqué, parce que moom laa ko xamee quoi. Même bi muy njëkk crash di génnee kii bi, son bu njëkk ba. Bi ma ko envoyé, loolu laa ko njëkk tontu. Mais li may wax rek mooy Nit Dof, pour man day fen, pour man waxul dëgg quoi. Non, c'est-à-dire mais wan ma
sax nee na Thiat moo ko waxoon ñu ñëw ñu def.
Non, man gëwuma loolu. Thiat ni ma ko xamee ci principe, bon, jàpp ma mu wax loolu. Ah, mën na ko wax, ah, mais man jàpp ma ko comme waxu Nit Dof la, dama jàpp day fen rek, parce que wax ma sa xarit, ma wax la ki nga doon. Bu fekkee kii se ressemble s'assemble. Ki nga xam mooy leader am génnu fi mukk wax ñu luy dëgg. Kon Nit Dof ci loolu rek la nekk, n'est-ce pas? Beneen bi ci topp mooy Aliou Sané, dégg naa mu tontu ko ne ko: tu as le droit de ne pas être d'accord avec Thiat, mais dire que Thiat a trahi ses principes, c'est faux. Thiat rend des comptes à son peuple, pas aux ONG. Si tu as des preuves à ce que tu avances, donne-les. Sinon, débattons sur les faits, pas sur les insultes. Mais Nit Dof, postam bi ma liir daf ci wax ne Thiat nanguwul wax ci problème mu góor jigéen ñi, parce que Oxfam ak OSIWA ak yooyu moo leen di financer. Mais Nit Dof war na fi taxaw di wax waxu góor jigéen? Moom son leader nga xam ni son meilleur ami 33 ans loolu la. Ñoom ñu ànd ak moom di ko fréquenter boobu ba léegi. Waru ci wax quoi, très sincèrement. Man je pense que Nit Dof, il est ridicule. Xam nga, c'est un homme de tout sauf principe, te wane na ko. Ma jox la ci benn exemple. Nit Dof da doon def show of the years bi muy def, bi mu koy def, Régime bi fi nekkoon, ñu ne dañ ko xawma bloqué ci wàllu sono beeg yu demee noonu. Kan moo ko abaloon? Wally Seck. Avant Wally di ko abal loolu, fekk daf ko crachoon ci affaire seen affaire pull vert, xaw ma lanu góor jigéen boobu Wally soloon ba coow li bëri ci.
T-shirt la soloon.
T-shirt bi. Yaa ngi dégg wax bi? Mais bi mu ko abalee affaire yi ba show bi jàll, ci show bi sax da nga gis ni dafa big up Wally. Après bëgg ko def gain, changer discours am ci Wally. C'est un opportuniste, moom mooy opportuniste bi, c'est ça la réalité. Man jàpp naa ni Thiat bu doon opportuniste, dina am ci régime mu mag, régime mu Pastef lu Nit Dof amul. Parce que li ci, non, je t'assure, mais Kilifa ak Thiat liñ ci def, Nit Dof defu ko. Nit Dof lan la doon def? Xataraayu di saaga rek, ñu jàpp ko yóbbu. Mais ñii, ils étaient sur le terrain di organiser lu ci baree baree bari ci ay manifestations pacifiques. Fi la ñu fekk quand même. C'est-à-dire que làmmiñam bu rëy la yor di wax rek, affaire u ñàmbur ñàmbur lay def, ñoo bokk suñu ñàmbur nag. Mais man jàpp naa li muy wax du dëgg quoi. Te et puis bon, moom bu fekkee sax day tontu Thiat, du ay message la koy tontu.
Vraiment, na dem dugg studio.
Dugal studio nga wane sa bopp, wane ni ay nga quoi. Dóor mu daanu.
Gëj naa dugg studio trop, gëj naa dugg studio trop.
Voilà, mu ngi noonu.
Xanaa show of the year boobu mu defoon, te xam nga les Sénégalais bëgguñu ku hypocrite encore une fois. Xam nga dafi def show of the year, mu naan maa ngi woo patriote yi, moo tax patriote yi ko wuyu. Musul def show of the year bu yaraaxee noonu comme pan comme brodé, je te jure, yaraax.
Ah, loolu
Parce que comme que patriote yi la si woowoon, patriote yi ñoo ko dem wuyu ji.
Ndaak.
Après Sénégalais yi diñ toog seen kër. Vraiment, man je pense que ne ñiy dugg si projet bi nii mooy ay
Xool leen, ñoo nekk nii. Xam nga ñii, c'est des petits mecs.
Xam nga.
Lii bu ko caméra bi mënoon génne, da ngay gis lii lañ fi nekkee woon bi ñuy soog a ñëw au pouvoir, ah.
Mu ngi noonu daal. Dañ doon brunch, kenn du leen ko ne ko, kenn du leen bañal, dañu doon brunch. Mais en tout cas daal, Nit Dof vraiment, en plus sax nan la nit di tuddee boppam nit ak dof?
Non, loolu moom grave, loolu.
Non mais non mais wax na dëgg de, moitié nit la, moitié dof, loolu artiste de.
Non, loolu non artiste la quoi.
C'est un fou déguisé.
Mu ngi mel ni que le rek l'ami de Fou Malade, ah mais Fou Malade sax ci boppam, ah.
Non, Non moom, non moom mii moom c'est un fou, c'est réellement un fou.
Kii da ko wax ci wolof, kii wax ko ci français.
En tout cas, merci beaucoup à toi.